Ñëpp lii jàngat bi may njëkk a def balaa ma ciy ñëw, damay ñaan sunu borom defal ñu jàmm, defal réew mi jàmm, ñun ñi ñëpp nekk ci réew mi mu defal ñu jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Bu ngeen seetloo yoon yu bari laaj nañ ma ci wàllu affaire bi nga xam ne am na entre deux citoyens, musuma ci woon bëgg wax. Dama jàppoon ne dafa ne ci yoon. Tey nag comme yoon joxe na verdict bi, jàpp naa ne citoyens yi mën nañ ci wax seeni xalaat. Man nag li ma ci xalaat mooy def naa ñaari constat. Constat bu njëkk mooy man rafetlu naa taxawaayu justice, te jàpp naa ne sénégalais yëpp tey dañu war a gën a ormal justice, dañ ko war a gën a jox cër. Comme ñun ñoo nekk en tant que citoyen dajaloo ne tënku nañu ci ñi lii di dogal, tey gis nañ ne lii ñu dogal, dogal boo xam ne kenn mënu ci teg leneen wala xel mën na ko jàpp. Nekk na dogal boo xam ne li tubaab di wax c'est impartial. Man jàpp naa ne la justice a été dite selon texte yi am ak li nga xam ne mooy charte yi tënk suñu réew. Kon jàpp naa ne vraiment war nañu gën a wormaal justice, war ko gën a mën a jox cër.
Alors, madame la ministre, du moment que ñu ne dossier bi li ko jaay mooy wàllum viol ak menace de mort, viol amu ci, menace de mort amu ci, est-ce que yaakaar gu tas amul ci ñi nga xam ne ñoo porté woon combat bi?
Xam nga lan moo li ñu war a moytandiku mooy ak mooy façon xalaat boobu naan est-ce que yaakaar tas na, est-ce que viol am na, est-ce que nangam. Nañu analyser justice lan la wax. Justice li mu wax mooy liñ doon laam-laame ne sàkku nit ci lu mu àndul am na, justice nee na loolu amul, waaye fa la justice yem. Kon bu fekkee ne viol amul, am na leneen lu am. Te tamit lecture da nga koy dégg. Mais li ëpp solo man du li may analyser ndax justice daan yi ko teg baax na wala baaxul, ndax saa boo yeewoo di nga gis ñoo xam ne dañuy jote, moo xam ci nit ak nit la, moo xam ci nit ak état la, wala ci lu mu doon, ñu dem ñu àtte leen. La ñuy àtte kooku man du loolu lay apprécier. Li may apprécier mooy kiy àtte, ndax nit ñi seen xel war na mën a dal ci ne bés boo nekkee ci situation bi, ndax àdduna dafa gudd tànk te day dox. Yoon bu jeexagul nag, comme lu ne xaj na ci, da ngay fexe ba yoon bi ngay aw mu wóor la ne lu la ci mënti dal danañ ko defee ñu dëppoo ak li war a ne. Kon tey li ñu war a seet mooy ndax justice lañu xaar ci moom, lañu soxla ci moom, ma ngi koy def wala def ko. Loolu ma ne jàpp naa ne justice def na ko, ndax buñ ko wóolu woon bàyyi justice, kon lii mu joxe comme verdict lu xel mën a jàpp la. Beneen jàngat bi nag bi ci des mooy acteur politique yi, parce que mbir mi ñaara ko séq, ndax lii indi lii yëpp mooy dafa am ku ne dañ maa complot ci jëf boo xam ne dama ko jëf. Mais li ci gën a doy waar mooy ki jàpp ne dañ ko complot, pour moom complot politique bu jógee benn boor rek la, waaye moom jàppul ne moom am na takk na ci complot bi. Ndax tey boo déggee am na avocat bu ma dégg bu wax mu ne li ko yoon may dana ko jël, waaye li ko politique may aussi dana ko jël. Dama ne loolu nag foofu la ñu war a taxaw wax ak acteur politique yi, parce que acteur politique du lenn lu dul man pare naa pour jiite ay nit. Xanaa kay xel mën naa jàpp ne yow mi bëgg jiite ay nit war nga mën a fexe ba kenn du la jam naa ni, ndax présumé am probité morale moom dañ koy présumé rek, ndax feeñle moo am ak ñàkk feeñle. Mais yow na nga fexe ba en tant que acteur politique booy feeñle lii feeñle nit ñi duñu ne ah cam, parce que yow yaa ne yéen ñëpp war naa leen mën a yilif. Kon acteur politique yi aussi dañu war a xool ci taxawaay suñu bëggee dara lan la laaj ca la ñu bëgg. Maintenant li ci des, jàpp naa ne bu ñu génnee ci lii war nañu gën a mën a xoolaat, parce que aussi la vie elle doit être dynamique. Ñu xool ci situation yi ñu dund yëpp lan lañ ci gën a mën a jubbanti ba nga xam ne réew mi ñu bokk dana mën a tegu ci yoon. Donc pour man du nañ leen xeex, du nañ leen taal, Du nañ leen jàmmaarloo, du nañ wax man maa gagné, man maa perte, c'est pas ça le plus important. Li ëpp solo mooy naka la ñuy fexe ba suñu réew saa su jàkkoonteeg situation yu mel nii ñu mën ko transcender, et que tey vraiment ñëpp war a rendre la justice, delloo ko cëram, delloo ko gëddëm, ba pare tënku ci li mu wax. Justice nee na sàkku amul, am na leneen lu am, te loolu aussi kenn mënu ko teggi. Incidence à la débauche, li ñu toog di ko dégg keroog ca procès ba, ñun ñëpp mënuñu teggi ne incidence à la débauche amul. Incidence à la débauche nag, yoon moo ne boo demee code pénal ci article 324 da nga fa fekk loo xam ne ku def lu mel noonu ñu teg la loolu, yoon tege na ko. Kon nañu tënku ci li yoon wax, ñu gën a xool suñu responsabilité en tant que politique et ñu fexe lépp lu ñuy def ñu teg Sénégal suñu kanam, parce que loolu la ñu am, loolu la ñu bokk. Maa ngi ñaan vraiment askan bi, maa ngi ñaan xale yi, maa ngi ñaan ñun ñuy dox yépp ñu ànd ak dal, ñu bañ a taal, ñu bañ a yàq, ndax bakkan yi rot métti na, taal bi métti na, yàqu alal yi métti na, te vraiment ñoo war a bokk lépp.
Alors sànq ñu ko doon waxtaanee, ah, dossier bi peut-être ce n'est que le début du commencement, ndax si dossier bu ni mel 14 ay bakken rot na ci wala lu ko ëpp, ndax gis nga ne kon loolu itam jot nañu traité ko.
Dégguma bu baax laaj bi, nga baal.
Alors madame le ministre, dama ne dossier bi nga xam ne tey moom la verdict bi rot ci ay manifestation, am na ci 17 bakkken rot na ci, ndax gisoo ne it jot nañu traité loolu nga xam ne ñoom ñoo ci faatu, dossier boobu?
Waaw, ni nga ko traité kenn nenn rek la, mooy yoon di def li mu war a def. Te gis nga boo dégloo fan yi yëpp li ñuy wax, ñi ngi naan ñi nekk ci kaso yi dañu bari, nañ leen bàyyi. Mais ñi ne ci kaso yi, lan moo leen yóbbu ci kaso? Est-ce que dañu gis kuy dox rek mu dem, wala est-ce que da nga ñëw toj alalu jàmbur, taal alalu jàmbur, yoon ne ku def loolu am na lu war a dal sa kaw, ñu jël dal boobu ñu war a dal sa kaw teg ko sa kaw, nit ñi ne déedéet, lii amul, bakken yooyu rot, est-ce que dafa nar a nul? Loolu yëpp nag moo war a tax en réalité nous sommes confrontés à des défis. Sénégal ci boppam moo toll foo xam ne ci dundam dafa am yeneen façon yu bees yoo xam ne day jàkkonteeg moom. Ñëpp a ngi kontaan biñ naan am nañ pétrole, am nañ gaz, mais loolu nit ñi duñ ñu ci bàyyi, parce que gis nañ li dal yeneen réew yi, war nañu mën a dal. Kon ñun ñi fi ne déjà ñoo war a am suñu responsabilité bopp. Kenn ku nekk booy wax nga wax sa aqulaay taalaa ci mën a li mën a ne ak li mënul ne. Mais boo jàppee ne waaw, lii moom mbiru politique rek la, nit ñaa ngi dee et cetera, nañu bàyyi li ñuy def, loolu aussi faju ko. Parce que réew, balaa nit ñi di nekk ci jàmm ak salaam, mooy ñu am des institutions fortes. Institution forte du caageen dictature, du caageen jaay doole. Institution forte li muy tekk mooy nit ñi mën a sécuriser wu, nit ñi mën a am jàmm, nit ñi mën a circuler librement. Loolu nag c'est de la responsabilité individuelle de tout un chacun. Ce n'est pas que l'État, parce que l'État est compris dans le peuple. Askan bi ñun ñëpp ñoo war a am responsabilité, parce que xale yi nekk ci mbedd bi di taal de, ñoom ani seen responsabilité dans tout ça? Te bu fekkee dañ ne xale sa waajur moo nekk ci sa kaw, wala sa waajur moo la war a xool, wala sa waajur moo la war a sàmm, ani ñooñu, lan moo ci seen responsabilité? Donc c'est une chaîne boo xam ne tey ñun acteurs politiques ani suñu responsabilité, yéen taskatu xibaar yi ani seen responsabilité ci li ngeen di wax, ci li ngeen di wane, ci li ngeen koy wane ak ci commentaire yi ngeen di def. Donc réew mi tey lu fi xew rek ak fi mu toll, bu ñu ne bu ñu joxoñ baaraam, balaa ngay joxoñ baaraam kenn, njëkkal joxoñ sa bopp ba pare door a joxoñ keneen. Moo tax moment yu mel ni aussi dañu war a ñaan nit ñi dellu si à la raison, parce que lii xew amul njëriñ pour kenn. Ku si fëgg sa dënn tamit ne maa daan, boo gestoo fekk dëkk bi yëpp lakk, bakkan yëpp rot, waa léegi après looy def? Nekk yow rek di wër ci mbedd bi di bale ak a for bakkan, loolu musiba la. Kon ne am na lu ëpp solo loolu, dañu delloo ci xel yi banqaas yi nga xam ne am nañ ko, notamment la justice, te ñu ne leen yéen la ñu jox wàllu àtte. Suñu àtte ba jël dogal, joxaat na la yeneen yoon yoo xam ne dogal bu mu mënti jël rek am na contre dogal. Kon il faut d'abord respecter la justice. Suñ la woowee nga wuy ji, Suñ la ne toogal nga toog, soo mënee def appel wala nga def leneen ci jaar ci yoon yi ñu ko rëddee nga mën ko def. Buñ ko defee jàmm ne yoon. Maintenant du ñàkk ay rëq-rëq di am ci doxalin bi. Foofu aussi nit ñi dañu war a mën a taxaw seetlu, jël seen responsabilité, jubbanti rëq-rëq yooyu ba nga xam ne dund gi, même donte du nekk un fleuve tranquille, mais aussi vraiment dana tane. Lii ñu gis metti na, neexul kenn, ku ne kontaan na ci, waxul lu am. Ñu ngi ñaan suñu borom teggil ñu ko ci nu mu gën a seddee, ci nu mu gën a gaawee.
Peut-être la dernière question, madame la ministre, dialogue national bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko niki démb, ndax yaakaar nga ne kon apaisement bu ñuy sàkku ci réew mën na ci am, du moment que du côté de l'opposition ñoom également doon nañu woote seen dialogue antuwul?
Waaw, xam nga dialogue moom dafa war a ñëpp a ko war a rafetlu. Saa bu ñu nee nañu woote waxtaan, jàpp naa ne boo doon dox ci ay xaaxam di wuyu ji sax, da nga war a dox ci xaaxam yi wuyu ji, ndax Olof Njaay ci boppam moo ne ku la woo bu la joxul déey la. Kon dialogue moom dafa war a am rek, surtout ci loo xam ne yaa ko moom. Kenn du bàyyi li nga moom. Réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Donc njiitu réew mi, mu neex mu naqari, moom mooy njiitu réew mi. Moom bu demee, parce que respect bi mu am ñun ci suñu bopp, warma bi mu am, dañ ko ko war di jox ba mu mat sëkk, ndax charte réew mi moo ko wax. Charte réew mi waxuñu ne respecté leen Macky Sall. Charte réew mi waxul loolu. Charte réew mi li mu wax mooy respecté leen njiitu réew mi. Kon c'est impersonnel, du jëmm ci fa nekk, ku fa mënti toog ku ne, charte réew mi dafa ne nañ ko respecté. Kon booy yootu dara, na nga xalaat ne yow ëllëg ak si biir di nga nekk ci place boobu, ndax ñun 2011 bi ñuy jàmmaarloog ki fi newoon boobu, dañ doon xëcc pour jot nguur gi. Kon tey bu ñu demee ba toog ci bopp réew mi, lu mel nii am, keneen ku koy xëccu te jotagu ko tamit na xam ne situation bi dina mës a am. Moo tax ma ne de fait lu ñu wax ci dialogue rek, ñëpp a war a dem wuy. Léegi nag boo ñëwee ba wuy si ci dialogue bi, mën nga dàq li ne ci dialogue bi. Te liy wane ne opposition bi c'est pas trop tard ne ñu ñëw wuy si dialogue bi mooy bi ñu ñëwee démb, ku nekk ña fa jël parole ñëpp ne ku nekk da nga wax li sa xol. Dégg nañ li Khalifa Sall wax, dégg nañ li Bamba Dièye wax, dégg nañ li Mamadou Diop Decroix wax, dégg nañ li ay maire yu ñu ngi wax, li Momar Samb wax, li Amadou Sall wax, dégg nañ Mariama Touré li mu wax. Donc kenn ku ne ci ka fa jël kàddu, dégg nañ li Ablaye Makhtar Diop wax, li Ahmed Khalifa Niass wax. Kenn ku ne ci ñi fa jël kàddu mais dafa wax li mu gëm, wax li ne ci moom. Mais surtout dégg nañ li président Macky Sall wax, dafa ne lu ngeen bëgg waxtaan, ànd naa ci ak yéen. Te loolu kay na nit ñi dem, xanaa kenn du ne sama xel dañ koy fowe. Kon nañu dem toog ñu waxtaan. Man de li ma xam ci dialogue mooy bëri na dialogue yu ma fekkee, mais saa bu ñu demee, donte su dee benn ponk rek buñ ciy gañe am nañ ko ci, mais nañu demaat toog waxtaan, parce que rëdd-rëdd yi ñuy bind, charte yi ñuy teg, yoon yi ñuy teg, mais ñun nit ñoo ko bind. Bu ñu neexee ñu dindi ko, wax nañ ñu boo koy dindi fan lay jaar. Bu ñu ñëwee toog gis ne lii lu baax la ci réew mi, nañ ko dëgëral, ñu gën ko dëgëral. Gis ne lii lu bon la ci réew mi, nañ ko soppi, ñu àndandoor ne soppi ko. Waaye danañ ci gis loo xam ne day baax ci réew mi wala bon ci kenn, ñu ne nañ ko dindi. Su boobaa ñu taxaw, parce que aussi li ñu fa yóbbu du seet lu neex ma Samba wala ma Paate wala ma Demba. Dialogue bi li ñu fay yóbbu mooy seet lu gën ci réew mi. Li gën ci réew mi nag, fokk ñu xool ko, waxtaanee ko, ànd ci, mais surtout fokk ñu am responsabilité doxal ko. Loolu aussi jàpp naa ne dialogue bi en tout cas ñun ñu ngi ciy rafet njort, ndax ñëpp gis nañ am na lu fa xew démb lu yéeme loo xam ne bi ko nit ñi gisee ñëpp a tàccu ñaan. Parce que tamit Sénégal, quoi qu'on puisse dire, nit ñi dañu bëgg jàmm. Jàmm jooju nag ñun ñëpp a war a àndandoor suuxat ko. Mais li ñu gis fan yi mën na justifier yenn comportement, parce que réew moo xam ne les gens ont toujours été dans l'adversité politique, toujours dañ doon mbëkkante fii politique, mais fi mu toll nii tey musu fa toll. Man toog naa ñu fekk ma lakk sama siège. Loolu fan la ko nit ñi teg? Parce que damay politique, ci majorité bi laa nekk. Waa man kon waruma am sama alal, dañ ma koy yàqal. Li ñu def Matar Ba fii, fan lañ ko teg? Li ñu def keneen ak keneen, fan lañ ko teg? Ba loolu jur fayu. Kon xam nga ne loolu baaxul.
Kon tamit am na yoo xam ne moom ku ko def te dëppoowul ak yoon, pour man yoon dafa war a dal sa kaw. Parce que aussi am des institutions fortes mooy suñu premier kaaraange. Loolu aussi buñ ko fàtte, parce que boo leen di waxtaan, ni ngeen di waxtaan mu tegu ci dëgg. Dëgg bi nag mooy ku def lu dul yoon nga xam ne lii du yoon, ñu teg la ci yoon. Rawatina bi nga xamee ne lakk-lakk yeeg yàq-yàq yëpp, mais samba booy yee ci ëpp rax ci samba booy yee ci ëpp. Kon foog ñi war a saytu loolu taxaw, ñun suñu bopp ñu xam raison garder te bañ a xam bëgg siisu jàmbur bu mu tax ngay xamb loo xam ne su ñëwee du yem ay du yem ci bopp borom. Loolu aussi il faut ñu wax ñi nga xam ne ñooy def loolu qu'on les mette devant leur responsabilité.
Jaajëf madame la ministre ci disponibilité bi. Voilà, ñu koy remercier bu baax madame la ministre Zahra Iyane Thiam. Wax ji am na solo et puis discours bu responsable daanaka la tenir, donte nag ku nekk ak sa position ak ku nekk ak sa xalaat. Mais seulement fi mu daanalee moo di les politiques faw ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Loolu moom dëgg la.
Et puis ki ngay yàqal peut-être amaana sax si njabootam àndul ak moom si bu dee rek appartenance politique la. Ndax dangay gis si famille, papa ji mi ngi ci ànd ak pouvoir bi, mais doom ji ànd ak li nga xam ne moom moo di opposition bi.
Mais waxuma la sax ci famille, même responsable politique yi. L'un des cas les plus patents, ana Barthélémy Dias ak Jean-Paul Dias.
Moom laa doon bëgg citer.
Ñu gis-gisu Voilà, kenn kaa ngi ci wetu président Macky Sall di ko xelal, di ko jàppale, kenn kaa ngi ci terrain bi, ci opposition bi, moom tam di xeex pour peut-être mën a jot ci nguur gi.
ci wàllu politique.
Donc yooyu également dafay bëri, tax na ba peut-être ñi ñuy tuddee politiciens tey jii wala ñi nekk ci langue politique gi, ñoom tam ñu xool taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy am. Parce que même seen biir famille mën na am ñeneen également ànduñoo ak ñoom gis-gisu politique. Ki ngay song këram, mais au-delà de peut-être des divergences politiques, mais mën nga fa fekk ay xale, mën nga fa fekk ay mag, mën nga fa fekk ay jigéen, te ñooñu sont classés parmi les couches.